Macha Allah, jàmbaar la.
Ayca, dañuy ñëw ci pire espèce du monde bi nga xamante ne nii nee nañ Sénégal la jóge. Moom nag moo ngi tudd El Hadj Fall. Moom moo El Hadj Modou Fall la tudd. Moom moo violé xale bi nga xamante ne nii moo tudd Jaari, am 8 ans, daal di koy violé. Xale bi débattre ba bañ, mu daal di koy rey, daal di koy dugal ci salle de bain bi. Mu nekk nag loo xamante ne nii c'est vraiment horrible.
Yes.
Moi, je peux dire que lui, c'est un monstre.
C'est un psychopathe.
C'est plus que monstre.
C'est un psychopathe, c'est un pervers narcissique.
Non, c'est un taré.
Non, taare ndaw na. C'est un psychopathe.
Non, moo loolu yëpp boo ko boolee la taare, psychopathe, monstre, narcissique, lépp la boole.
C'est un pervers narcissique.
Waa ji, xool ko bëtam yi, mu jël kurus bi daal di
Kii ku soxor la.
C'est-à-dire que loo ko tuddee rek des na.
def ci bëtam.
Xoolal nooy positionné woon nii pour photo nii, xam nga tu es un fou.
Tur boo ko tuddee rek des na, autant plus il est plus que fou, parce que même bi muy def moment bi nii, ñu ngi naan il n'était pas lucide, il était drogué.
Crack la doon jël, utiliser crack la tux ba
Pas une raison.
Il était drogué.
nii.
Donc voilà, te doom bi, doomam moom jaari lay àndal.
Te am na doom bu maaseeg jaari ah do àndal di fo.
Donc imagine-toi, def na ko jaari, il pouvait faire ça à son enfant, il pouvait faire ça à
La fille, elle est traumatisée, waaw.
En plus, c'est 15 jours après mu divorcé moom.
plusieurs autres, à plusieurs autres personnes.
Non, jabaram dafa fay.
Waaw, mooy divorce bi rek. 15 jours après.
Jabaram dafa fay dem.
Xam naa yooyu yëpp daf ko boole ne xaaral ma def ko ci xale bu ndaw, benn xale boo xam ne elle est innocente, bokk ci kooku xamul dara, nga jël ko yàq àddunaam, ray ko, violé ko. Man daal Sénégal daal xam nga lan fi war a def? Peine de mort. Ku ray ñu ray la.
Mais aussi Marie, xam nga lan mooy wax ci tamit parents yi aussi tamit seen responsabilité parents yi, il faut ñu xoolaat ko.
Parce que xale tamit bu am
Surtout
C'est que moi je peux pas concevoir comment est-ce que c'est vrai qu'on est en période de fête, c'est le 31 décembre, mais comment est-ce qu'on peut laisser son enfant
8 ans doo ko bàyyi mu génn.
Une fille.
mineur sortir à des heures tardives?
à 12 ans.
Une fille.
2 heures du matin.
À des heures tardives.
Mais oui.
Ba pare facilité bi xale yi am mooy di laajte xaalis. Man aussi ça, loolu tamit ça me choque. Parce que à ce qui paraît xale bi dafa laajoon xaalis 500 francs, ñu ne ko pa yaay ji ne ko aw ma, mu ñëwaat ne am naa 500 francs. Sa yaay ji waroon na ko laaj fan nga jëlee xaalis bi.
Fan la ko jëlee?
Mais nee na,
Waaw,
D'accord?
mais en fait moom nee na xaalisu reeram yiñ ko doon jox chaque jour
Waaw.
lay denc.
100 francs moom la dajale ba mu mat 500.
Di denc.
Mais ba tey man tey sama doom bu am 12 ans tàgguma lee maa lay yóbbu.
Mais ba tey.
Da nga dul sax dem.
Ne la dinaa la jël si.
Neige.
Non, pour rek parce que comme maman lu mu wax, on est en période de fête. Peut-être yaayam amoon na yéene bàyyi ko, mais su ma demee ba bàyyi la maa lay yóbbu ne la telle heure dinaa la jël si.
Xool ci loxo yi ma lay teg.
Mais aussi dama ko xool, dama ko jël exemple si Amira, la fille de Prince, elle a 12 ans. Xalaatul timis sax, xalaatul dem boutique ba naan day tàggoolee.
Mais loolu yëpp ci base bi la, c'est la base, éducation de base bi la, c'est la base.
Mais neige ñun suñu mais neige mais c'est ça. Mais ñun suñu yaay yi même ba heure bii nga xamante ni sax on est majeur, elle nous surveille.
La
Mais bien sûr.
Effectivement.
Bu ñu toogee ba yenn heure yi gisuñu allo foo nekk, kan nga nekkal, lu tax ñu bi seegoo ba heure bii, autant plus que mu nekk xale bu ndaw mineur.
de près fan nga nekk, ñibbisil.
8 ans.
Yow yaay nga am conscience tranquille, nga nelaw, nga xam ne sa doom réer na, nga nelaw, nga tiit ci ay nelaw, gént que ni que sa doom violé nañ ko, nga yeewu jug seet ko. Mais est-ce que tranquille boobu nga am ci le temps nga nelaw te nga waroon nekk di wër sa doom?
Nañuy bàyyi xel ci njaboot, nañuy bàyyi xel ci njaboot bi.
Mais métti na si ñoom parce que ñoo ñàkk seen doom, mais aussi parents yi aussi, voilà, parents yi aussi nañ bàyyi xel seen doom ba trop.
Waaw. Mais c'est juste des conseils pour ñeneen ñi, maman, c'est juste des conseils. Man ñi may seetaan jëppal xam nañ ma suñu buntu kër Prison Break lañ fa doon bind. Moo dañu may naan ay da ngay dem Prison Break. Tu ne sors pas de la maison. Boutique sa kenn yóndiwu la. Doom bu jigéen dafa da nga koy sàmm. Amul dem vacances kër maam, amul dem vacances kër bàjjen nii kër tante, waxuma laa
Danga koy sàmm effectivement.
Ay fanaane
nag à 2 heures du matin.
Sinon jikko yi day bëri sax, ndax doomu
Waaw.
baaxul, fu mu dem dina jël
jigéen mënoo ko jël fu ne nga yóbbu ko fa.
Mais gis nga Marie, soo ma
benn.
Waaw, dina fa jël benn jikko.
mayeloo rek, man si cas bi nii, en dehors de li ngeen wax yëpp, man état laay def appel. Pourquoi? Da ngay gis ces gens de fous, de pervers narcissiques, de quoi que ce soit lu ñu mënti doon, ñu def li ñuy def seen ñaawteef ba pare, ñu dem ci prison bi def benn un an, 2 ans, ñu dañ leen gracier.
Un an, 2 ans, rey ni.
Non, ñu ne dañ leen gracier, mais gis nañ ko fi, du benn du ñaar.
Gis nga réewu jomaay bii, réewu jomaay bii.
Amul loolu de, jub jubanti boobu.
En fait man loolu mooy sama cri de cœur, loolu
Jub jubal jubanti.
Yooyu amu fi de.
mooy sama cri de cœur.
Yooyu amu fi de.
Dañuy def seen ay def ba yu bon yu seen ñaawteef ba pare, benn at, ñaari at, nga gis leen ñu génn dox ci dëkk bi di ambulé comme si ñoom ils n'ont rien fait. Kii nañ ko teg loo xamante ne lu métti métti, chaque jour ñu koy maas ci prison bi.
Sénégal daal loolu lañ fi waroon def rek. Ku fi rey nit ñu rey la, loolu lañ fi waroon
Non,
C'est que ku dee yaa perte.
def quoi. Billaahi.
Sa maman elle l'a dit, nee na police lu mu def liggéeyam liggéeyam, sama doom
Mënu ko
Dem na.
dootuma ko gis.
dëgg la.
c'est clair.
Loolu dafa metti en fait.
Mais nag en vrai, comme ni ngeen ko waxee, il faut que parents yi di bàyyi xel bu baax a baax
Bu baax a baax.
Seen doom si si.
seen ay doom. Parce que nag sa doom amul droit sax génn timis nga wax. 18 heures war nga ko fekk biir kër gi, warut a génnaat ba lendemain bi.
Laay
Soit nga utal ko ay jouet mu toog seen kër. Bu fekkee amoo leen moyen te moom mu am ay frère wala sœur, ñoom pourquoi pas ñu toog seen biir kër ñu foo. Parce que léegi dëkk bi dafa wóorul.
Mooy li may wax sànq rek.
Wala ay xale yu 12 ans nga naan dañuy dem lee.
Waaw, wóorutul.
lee.
Maman Diallo,
Foo leen di leewi jee?
Lan la ñuy lee?
dangay lee ma dem jëndale lépp loo bëgg pour lee.
Nga teg ko mu jaral ma ma toog ak yow
Déjà elle a une sœur de 15 ans.
Non, kooku nag moom kooku
Kooku moo rey ñëpp.
Elle est traumatisée, elle est traumatisée.
Wala moom xamul sax lu muy wax. Est-ce que xam nga?
Mais du yoon.
Elle parle mais xamul sax.
Xale bu ndaw waruñoo ñëw di la
Déjà suñu mbokk yi tamit, suñu mbokk yi téye micro yi tamit. Dëgg Yàlla mënoo dem si dëkk jàmbur tamit, nañ bàyyi di dénk xale yi micro ñuy wax.
Non, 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 non.
Waaw, elle est traumatisée.
Moo yàq journée ñëpp, xale boobu noonu.
Rakkam daal
Ndeysaan, mu ne waaw, kan lay àndal di foofu.
C'est vraiment dommage, métti na, mais ñi ngi ñaan justice bi aussi, lépp lu mu war, lépp lu war ci El Hadj Modou Fall moom na ko def. Nañ tëj caabi carrément te bu mu génnaat ci prison bi. Comme ça, ça servira de leçon aussi aux autres psychopathes ñi nga xamante ne nekk na seen xel, parce que tu peux pas concevoir looy mën a tiimee mineur bu xale bu ndaw bu 12 ans, sa moromu doom ki nga xamante ne sa doom lay àndal, nga da nga koy sàkku ba di ko rey. Te dégg naa ci anam yu ñaaw lañ ko gisee. Bopp bi dañ ko dóor ci mur bi. Non, des trucs vraiment dégueulasses yoo xamante ne def nañ ko ci xale bu ndaw.
Jarul, jarul.
Kooku vraiment c'est un malade, c'est un psychopathe. Lu ko mënti def ci métti nañ ko ko teg. Ça servira de leçon à tout le monde.
Di koy Masse chaque jour ci kaso bi.
C'est que loolu la, dañ ko war a électrocuter, di ko teg ci chaise courant, di ko maas ba àddunaam yàqu, ñu pose ko 2 minutes ba mu xaw a conscient waat Ñu tegaat ko ci chaise bi.
Mu ñëwaat.
Ba pare violé ko.
Maas ko ba mu dee.
En tout cas ñi ngi masawu daal yaayam, di masawu famille am yëpp, di masawu képp koo xamante ni rek nouvelle bi affecté na la, di ñaan Yàlla li mel ni moom Yàlla bu mu fi amati.
Kii dee bu bon la war a dee.
Vraiment 2025 bi ni ñu ci duggee métti na lool, comme ni ma ko waxee woon sànq, le bonheur des uns fait le malheur des autres. Moment bi ñii di taal pétard di xappi, ñee ñi ngi stressé, ñee ñi ngi lor doomu jàmbur. Vraiment yàlla na leen Yàlla yërëm bu baax a baax. Marie, ban kaa ma ci topp?
Ayca, ñu ñëwaat ci ba le président Bassirou Diomaye Faye nomme l'acteur culturel Lamine Ndiaye. Mu nekk nag loo xamante ne nii gis nañ ni que monde théâtre bi yëpp dañ ci kontaan. Parce que dafa mel ni que ni Diomaye bi mu ñëwee moom tamit dafa commencé di bàyyi xel ñi nga xamante ne mooy acteurs yu mag yi, ñi nga xamante ne ñoo ngi ci opération économique yi ak yëpp. Parce que nag ci côté bëpp il paraît que moom mu ngi fay jéem a ut loo xamante ne mu ngi ko fay développé, te ñu ngi koy geste la boo xamante ni ñëpp a ngi koy saluer. Ay ci ñu ñëwaat ci beneen bi, nee na daf ma détruire, ëmbal ma. Chanteuse bi nga xamante ne mooy tudd Laïcha Diop, gis nañ ko fan yi ci li nga xamante ne ni mooy ci toile bi, muy expliquer que 8 ans de mariage yi nga xamante ne ni moom la am ak jëkkër ji, amu ci benn yoon bànneex. Nee na jëkkër ji daf ko doon maltraité, di ko def loo xamante ne nii tey jii nii maara day taali, kenn bëgg koo teg sa bët wala kenn bëggul tey sa doom ñu koy entretenir lii. Mu doy ko nag lu doy waar. Mama Diallo, gis nañ fan yi mariage yi tamit ni muy yëngoo, lan moo waral loolu?
C'est C'est que xam nga lan la, Marie, c'est que góor dafa lëndëm.
Mélangé.
Ah, daal.
Gis nga, góor mun na la wan lii ci doxaan bi, nga dugg ba ci sëy gi, gis ko beneen kanam. Sinon quand même 8 ans de mariage, koo xamante ne amal na la ay doom, joxe na la lu nekk, nga koy teg gën a métit du moment où que yow yaa ngi génn kër gi, mais yow kaas kuddu sax, kuddu ataaya sax bàyyi woo ko ci kër gi. C'est vraiment horrible.
Te boo gisee moom elle a changé en fait.
Yóbbu ay bagages.
Looloo ma yéem, looy doyee ay ndab, looy doyee matériel.
Ah.
Non mais c'est vraiment méchant, c'est vraiment méchant. Les chats ñu questionné bu baax a baax. Te képp koo xamante ne aussi mën na ko jàppale, na ko jàppale, parce que en l'entendant parler dafa xaw a traumatisé.
Si, si,
Elle est traumatisée parce que Leïcha bi ñu doon gis nga xamante ni mu amoon baat bu neex, mën a woy, mën a kaf reetaan, mën a ambiance naturellement, ko xool xam ni kii elle est traumatisée.
Elle est Traumatisée. Te ba ci way bi sax nee na daf ko doon jéem a dénigrer.
Da koy tuutal.
Di koy tuutal. Tu
Naan ko lii neexul.
Lii neexul.
Waaw, mënoo Sa jëkkër tey bu la xasee, tu perds confiance en toi.
C'est pas bien.
Ngeen baal ma, am na ay góor yoo xamante ni ay chauffeur la ñu fet. Non, ñoom genre takkuñu jabar pour bànneex, dañ ko takk pour métital ko.
C'est des aigris.
Am na loo xamante ne Dafa am loolu leen métti seen xol ba tax ñu bëgg ko fayu ci doomu jàmbur, mais sa
C'est des aigris.
Ça se fait pas, defuñu leen dara di. Li leen metti nii dañ leen koo teg.
Taxawu bu baax.
Teguñu leen ko.
Et que ñu dimbali ko psychologiquement, ñu taxawu ko psychologiquement.
Waaye ku toroxal jigéen de, incha Allah di nga ko gis de.
Wallaay.
Ndax Yàlla jigéen la gën a ormal. Yow ku la jural ay doom ba ci ko ndar kàmm ci suratu Yàlla suna Muhammad, mu jural la ay doom, 8 ans de mariage nga koy toroxal, tôt ou tard di nga ko gis. Genre góor yow dañuy torox ba illaa yow mi di.
Man xam nga lan mooy sama pensée? Dama xalaat que ni Sénégal dañoo war a mën a yokk ay centre psychiatrie. Parce que il le faut ñu yóbbu fa yenn góor yoo xamante ne nii peut-être ñoom seen ay psychopathe lañu wala genre affaire yooyu, parce que nit ñi dañuy foowee yooyu, te loolu dafa am ci réew mi.
Malheureusement
Te man am naa ci ay témoins yu bëri yoo xamante ne nii gis naa ay nit yu bëri yoo xamante ne nii psychopathe sax moo leen tane.
Dëgg la de.
Sérieusement, donc loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. Ci ñu ñëwaat ci beneen cas bi, ñu gisoon ni que semaine bële moo bëri ci toile bi carrément, muy nekkoon live Rox ak ki nga xamante ne nii mooy Naaru.
Benn xale bu jigéen boo xamante ne nii maara day taal li muy wax ci direct yi dafa garaaw. Nee na Rox mi lay fexeel di dëbb di def ay affaires yoo man seetaan naa ko, mais je me suis dit que waaw, ça c'est bizarre.
Si, j'ai suivi ça, am naa ci benn extrait mu ci xaw a romb.
C'est quoi l'histoire?
Parce que Rox dafa doon def live. Rox mooy benn xale bu jigéen bu nekk, je sais pas, France xam fu mu nekk. Day def ay live, day wax ci ñoom Mame Ndiaye, day wax ci presque célébrité yu bari, ñu bari xam nañ ko fii. Mais dafa am benn xale bu jigéen bu tudd Naaru boo xamante ne daf koy menacer à chaque fois, chaque année. Da koy wax maa ngi dëbb sa doom, maa ngi dëbb sa comme.
Comme des trucs mystiques quoi.
Waaw, des trucs mystiques affaire yi comme si daf ko bëgg a.
Te bu koy dëbb, c'est-à-dire que doom ji la koy sant, doomam bu góor.
Nan ko demal nga def lii, dëbbal lii yow.
Te doom ji même en doom ji boo koy dégg, c'est comme si doom ji tamit
loolu vidéo bi naa leen ko indiwaatal.
Loolu boo ko tegoon peut-être.
Vidéo bi après danaa leen ko indil kon la prochaine fois incha allah, comme ça mu gën a leer. Ay ñu ñëw ci fête Noël yi, gis nañ que suñu ay international bokk. Fête Noël bi gis nañ que ñii di jouer international ñu ci bëri comme Benjamin Mendy, moom mu ngi woon fii Sénégal doon def genre vlogam boo xamante ne ni chaque année daf koy def. Moo nekkoon nii daal di def tuuru Médina. Xam naa ne waaw, xam naa ne Médina la bëgg. Parce que waa Médina ñëpp ay xaritam lañ. Te gis nañ tamit yeneen joueurs yi nga xamante ne ni ñoo ngi à l'étranger, ku ci mel ni ay ñoom LeBron James, ay ñoom Messi, ñoom Cristiano, ñoom ñëpp dañ ko def en famille. Maam si di boo ñu mënee war photo yi benn par benn, ñoo ngi nii, nii la ñu féetee Noël en famille. Mu nekk loo xamante ne ni lu rafet la. Gis leen ay célébrité, seen ay artistes ñu daal di génn daal di féete ak toog seen ay famille li nga xamante ne mooy Noël.
Ndeysaan.
C'est mignon.
C'est ça.
Fin d'année, ça se fête.
Waaw, ça se fête moom, ça se fête moom, macha allah. Moo ngi noonu, joueur international yaa ngi noonu. Ndax xaalis rek la ñu yor nii.
L'argent, qui dit l'argent ne fait pas le bonheur là.
Moi je dis pas.
Fekk nii
Moi, je dis pas l'argent ne fait pas le bonheur de.
Moi, je dis
L'argent fait le bonheur bien bon.
Regarde-moi ça.
Moi je dis pas.
Kii ma kañ la ñuy dund lii? Ma kañ la ñuy dund lii?
Ah, dama ko xam de, jëlal kili kilee ngi noonu. Comme dañoo waxoon sax musulman du ko féete, même Salah daf ko doon féete ak famille moo ngi nii.
At bu bees la daal.
Ay ca moo ngi noonu. Ay ca ñu ñëwaat ba tey ci li nga xamante ne nii mooy concert chocolat bi nga xamante ne amoon na fii keroog ci esplanade bi. Mu nekk nag loo xamante ne nii macha allah sénégalais yëpp doon nañ ko xaar. Mu nekkoon chocolat, nekkoon na Tayc, nekkoon na Dadju, ñoom ñëpp comme chaque année ni ñu koy defee dañ ko defee noonu, daal di ñëw fii ci réew mi daal di def ba mu baax. Ñu gis tamit kii di actrice su Cœur brisé bi di Liliane, moom nag moo nekkoon en collaboration ak kii di Chocolat. Mu nekkoon nag toj na fa.
Toj na podium bi.
Toj na podium, moo jëla moo mool kay.
Toj na podium bi.
Macha allah. Ayca ñu ñëwaat ci ba tey sport la ñuy ñëw, muy l'ancien international di Lamine Sané a été nommé entraîneur adjoint du Bourges Football Club. Nag ku ne xam na ni Sadio Mané moo ko jënd jamono ji, donc moo ngi ñëw di indi sénégalais yi macha allah ñuy gën a liggéey ak moom, te mu nekk loo xamante ne ni rafetlu nañ ko bu baax a baax. Ñu ñëwaat ba tey ci sport, affaire de Pogba Mathias, le frère de Paul Pogba. Ku ne xam nañ ni mujj nañ ko jàpp ba jugé ko 2 ans de prison ferme, ba 6 mois la mujjee tëdd, après daal di génn, ñu lijjanti li nga xamante ni mooy caution am. Ay ci ñëwaat ba tey ci Mohamed Salah mi nga xamante ne nii moo ngi annoncé départ am fële ca Liverpool. Mu nekk tamit loo xamante ne ni supporter Liverpool yi mënuñu ko supporter bu baax a baax, parce que ku ne Liverpool wax Mohamed Salah, donc il paraît que contrat am dafay waaj a jeex ba dafay waaj a jógee dem feneen. Nee naa nag Salah mooy Liverpool. Ayca mu ngi noonu Mama Diallo, lii laa leen indiloon tey ci actualité people yi d'ici et d'ailleurs.
Et d'ailleurs, comme d'habitude, saa yoo ñëwee rek vraiment andi ñu actualité yu leer a leer yoo xamante ni lépp lu na moon suñu xel, comme ni ma ko waxee, da nga koy leeral. Merci beaucoup à toi Marie. Malheureusement, l'émission tire à sa fin. On se donne rendez-vous samedi prochain. Ma.